Gazier, industriel ak commerçant, ki képp koo xamante ne ji yaa ngi yëngu ci secteur yi, soxla ay outils yu baax yooyu liggéeyee, taamul Tolsen Sénégal, ndax dañu wane seen bopp ak expérience bu mat sëkk. Tolsen Sénégal, 40 ans d'expérience ñu nekk ci secteur bi di ci liggéey, moo tax ñu xam li ouvrier bi di soxla, li liggéeykat bi di soxla, ñu ko koy jox. Tolsen Sénégal, seeni matériel, ku ci bëgg ay info wala ay commande, 77 817 45 45, 77 817 45 45. Tolsen Sénégal a ngi noonu.
Ay visa yu gën a gaaw te gën a wóor loolu, xale yi bëgg ko, green card, naka la ñuy def, Ndiaye, pour mën ko am?
Yoon bu gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy waa Green Card Sénégal. Ñoo ñu yàgg ci, ñoo ko xam te it ñoo ci teg tànk fii ci Sénégal. Tentel sa chance, 77 027 22 22, 77 027 22 22 ak Green Card Sénégal, wala nga woote ci 76 341 40 40, 76 341 40 40. Mbindu mi nag ab diir rek la, kon gaaw leen gaaw ba la ñuy arrêté. Point d'inscription yi Green Card Sénégal, ngir ngeen tenter seen chance mën a am seen Green Card dem Amérique en toute légalité. Place Obélisque am nañ fa point d'inscription, Foire de Dakar am nañ fa point d'inscription, rond point Abbas Ndao, Green Card Sénégal am na fa point d'inscription.
Ana waa CCPS?
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xamante ne ji ñëpp nangu nañ ci réew mi ne wàllu plomberie, tuyauterie ak ay sanitaire, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñoo ci teg tànk. CCPS, rue Valmy angle Ngalandou Diouf. CCPS am nañu place rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, lu ngeen soxla ci wàllu pompage, xamal ne boo fa demee sa aajo dina faju. 77 517 98 29, 77 401 55 69 mooy Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Ndiaye, vite fait maa ci yokk bien fait.
Mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji ñoom it waxuma gunge xalaas, mais ñoo noppal waa réew mi, ndax ay gamme yu baax yi ñu leen indi lépp ci vite fait: cuuraayu bant bi leen di tàggale ak yoo, pompe bi dàq yoo weñ ak mbóot, mais également pâte dentifrice vite fait bi nit ñi di njëkkante am brosse à dents. Dañu indi li nga xamante ne ji moo di frotté vite fait, baax ci yaram buy metti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 441 06 38, 77 555 11 11, 77 696 34 67.
Gis gu neex, gis gu leer, foo tollu seen Optique Vision, Ndiaye.
Sénégalais yëpp a ko wax. Tey ji nag waa Optique Vision Plus Sénégal dañu door safar gu rëy wutali màggalu Touba. Xam nga sa ginnaaw bi ñu ubbee place Dakar di dimbale waa Dakar, ñu dem fële ca Mbour ubbi fa place ngir région yi. Dem Kër Mbay Fall. Léegi nag dañuy waaj ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ca Touba. Mais li ñuy tàmbali safar gi tey jii ba vendredi, diggante 10 heures ba 17 heures, ku dem Masalikul Jinaan, waa Optique Vision Plus Sénégal ña nga fa ak ay médecins yu xarañ, dañ la defal consultation médicale gratuite, xoolal la sa ay bët ndax am na lu ci nekk, lu ci war ñoo la cay gunge. Optique Vision Plus Sénégal.
Am na solo.
Ah.
Am na solo.
Ñu xam nga ñuy def. Nañ ñëw foofu ci partenaire bu ci kanamee.
Ñu doxal.
Waaw, bu ci kanamee dinañ seeti waa TDK.
Ayca.
Dinañ seeti waa Grenadine.
Mënta ñàkk.
Ayca.
Mënta ñàkk, sama waa ji. Monsieur le maire, da ngaa gedd wala?
Non, dama xamul man lii ñuy def nii ab émission la, xawma lu mu doon.
Wooyee ko nu la neex de.
Non, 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 lii du yoon.
Wooyee ko nu la neex de.
Lii c'est pas normal. Non, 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 non.
Wooyee ko nu la neex de.
Non, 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 lii c'est pas normal.
Fii de lépp lañ fi def, dañ fi campagne ak yëpp, di fi dimbali ay maire ak yëpp fii. Yëpp lañ fi def, man ñu ngi lay siyaar.
Mais lii mais
Man dañ fiy dimbali ay maire fii, di fi campagne, yëpp lañ fi def.
Man daal.
Nu ngi lay siyaar ma ni.
Kon daal léegi da ngeen a war a def benn annonce, Ndiaye. Ni xalaas bi 8 minutes la wala 5 minutes la.
Defal, defal ba boo defee rek ñu teg.
Non, non, pas man ma def.
Ah déet.
Ah déet, parce que
Xam nga yow fi mu ne
Mais ban yaa def lu dox ba àdduna bëgg ko. Auditeurs yeeg internet yi dëgg la, waaye partenaires yi dëgg la.
Mais lan mooy priorité bi?
Auditeurs yeeg internet yi.
Waaw, lu ñoom auditeurs yi ak internet yi, d'accord.
Partenaires yi ñu ngi ci biir auditeurs yeeg internet yi.
Mais ci lañ bokk Ba mënu cee ñàkk. Mais tamit nañ ko jéem a xool niñ ko organiser xalaas yi ñuy satisfaire auditeurs yi bu baax a baax a baax a baax, di satisfaire ne, mais yéen ni ngeen di satisfaire partenaires yi moo gën a dafa mel ni partenaires yi ñoo leen gën a ñor di.
Yow auditeurs yi boo le fonk gi nga leen fonk tax soxla boo am bàyyi fi xalaas gi dem doxi
Man kay moom koy dina gën a sax man kay.
Keroog sa yaay doon woon ngénte àjjuma passé nga dem.
Ko doon ngénte?
Sa yaay xam sa doomu yaay.
Lancement wu campagne am bi dafay bàyyi lépp de.
Non, loolu compliqué na. Àjjuma baan ñëwul parce que doomu yaayam
Parce que publicité yi dañoo bari.
Bàyyi ma waay yow.
Ban
Su ma ñëwee dinaa bàyyi xew wu am pir ndax ay su ma ndax 8 minutes we sama yaay Amina mu ndaw.
Keroog bi sa yaay di ngénte daal ñëwoo Waaw, doon ngénte ñëwoo fi donc.
Dégg nga li ma wax naan sa yaay bi muy ngénte.
Donc sa doomu yaay kon dama
Sama turandoo yaay.
Yow.
Non, c'est vrai.
Xaw ma ku ko yar waaye da ko yaree sago.
Njaay xanaa Njaay kay daa xamadi rek.
Non, moo ñëw ne ma Ami Ndoye la ñuy ngénte.
Waaw, Ami Ndoye mu ndaw.
Ah, bu danga ca yeggul nag, da ngaa yeggul ci mu ndaw ma.
Laa la wax de.
Déedéet, yeggoo ca de.
En tout cas daal, auditeurs yi mer nañ trop. Non, non, c'est vrai, c'est vrai.
Baan il a raison, baan il a raison, baan
ñii naan il a raison ñëpp nañ ñëw fii ñu mars.
Ñii Boo àndee ñoom mars, ñoo lay wax ay waxi sew yow ba sa xol bi di ci jeex ñii nii.
ci buntu rajo bi. Ñooy wëlbati waat di la sànni ay xeer de. Faruñu fenn nag de.
Dëgg la.
Kuñ xottil tubéy ñoom ñii. Kuñ xottil tubéy ngemb laa ngay xaar.
Ñii yow, bàyyi ma ak ñii.
Ñi naan Ndoye Bane a raison, suba ñu naan baan baan baan.
Bàyyi ma ak baan yow.
Xam nga 2 minutes yi nga ma jël. TDK.
Waaw, dinaa ko jël kay, yéen a jël lépp nga naan ma nga naan ma jël. Dañuy ñëw Médina, dañuy ñëw Médina ci famille Mbaw. Dafa am problème mu miraas mu compliqué. Mu compliqué compliqué sax.
Miraas.
Waaw, seen bàyyi faatu na, gaañu na bu yàgg, mais daal benn doom bu góor lañ am, taaw ba. Taaw ba daal kayitu kër ga daal réer na ci diggante notaire ba ak taaw bi. Notaire baa ngi koy jiin taaw bi, taaw bi di ko jiin notaire bi.
Lu ko yóbbu ca notaire ba?
Kon déglu.
Daal ñun suñu papa dafa gaañu. Bi mu gaañoo bàyyi ñaari kër. Benn kër bi kër bu ndaw la, benn kër bi kër bu mag la. Bi mu demee ba xam ne nekk na mag, mu defar ginnaawam ne ëllëg su ma fi jógee kër gu mag gi na ngeen ko jaay, bu leen kenn nax. Ñi nga xamante ne ni bu ñu génnee nag dañuy luye ji, li ñu am ci kër gu mag gi dañ ko dem yóbbu ci kër gu ndaw gi. Kër gu ndaw gi ñoom ñaar ñoo dend. Benn paa nax ñu. Ñu xamee ne paa bi gaañu na, mu xëy benn journée kaa leen ngeen jël baraag bi, seen papa amu fi dara. Ah, comme ñun ay xale lañ woon et puis dañu ragal paa bi nekk paa bu doy waar, ku ci nekk ragal la engagé ci ay mbiram, ñu bàyyi loonu. Après mu des kër gu mag gi, bi paa bi gaañoo ñu jël kayitu kër gi jox ko ki nga xam ne moo gën a mag ci jigéen. Bi nga ko joxee mu téye ko pendant ay 15 ans ndax décidé wuñu woon jaay. Ba ay jamono nag ñu waxtaan suñu biir ne léegi dañ koy jaay, ñu dem tribunal, ñu génnee képp ku Issa Mbow jur, ñu def comme quoi que d'accord nañ jaay. Bi ñu demee ba ay jamono d'accord am benn ku ñuy wax Bakebe, rue 11 angle 12 la. Bakebe moom immeuble bi moo ko waroon a jënd fay 60 millions ba ñu d'accord. Après par la suite la Bakebe gaañu. Ñu nekk demoon nañ sax ba affaire bi li ci desoon bariwul. Suñu mag nag bu ñu bokkal ndey ak baay comme ñeneen dañu gaañu. Alors ñu jël affaire bi di ànd ak moom tribunal dugg ko génne comme quoi que moom famille mooy góor, ñu ñëpp ay jigéen lañ. Bi loolu amee, bi ñu demee ba war a jàkkoor ak Bakebe sax, rocceeku na ci suuf dem ci Bakebe na ko abal ma 5 millions, kooku ne ko du ma dugg ci loolu. Bakebe moom bu mu gaañoo léegi Bakebe xam ngeen ne jëndatul. Am benn quelqu'un bu ko dégg na da ngeen jaay seen kër, ñu ne waaw. Moom mbirum jaay mi saa ñu ko tuddee te dafa d'accord, suñ ko tuddee rek mu wax leneen. Te amoon na ay jamono mu bëggoon ko fay prix bi li mu fay baaxul. Moom suñu frère bi. Après par la suite ne man wax na ko benn journée man bu ngeen ko doon maye sax bëgguma jaay leen. Ba ay jamono bi ñu demee bay wut client, benn jour ma dégg ci famille bi ñu ne dañ ne ñaar góor benn jigéen benn. Ma ne ko waaw sëñ Fallou, yow ñii nu mën a demee, yow yaa leen tane, mais nañ ko jaarale ku ne am benn. Mu ne ma non non, du demewul noonu, religion bi nee na lii ak lii, yónnee ma ay photo, man maam Penda Mbow, yónnee ma ay photo, yónnee ma ay yi jullit di wax daal ay quoi que lii nii lay jaare nii. Mu ne ma waroo xalaat loolu parce que waroo xalaat naa ñuy tolloo. Ma ne ko waaw, parce que ñii ñoo tane ñii, ñi tane ñii bu ñu mënta maye nañ ko jaarale lépp ku nekk tolloo, bu dee 10 dërëm ku ne am dërëm ku ne dem. Mu nekk di ci wax wax. Après man par la suite ma bàyyi noonu. Bi demee nag am ku ko bëgg a jënd fay 80 xaw ma ñaata million, kayit bi war a génn. Léegi bi nga xam ne jigéen yore nag di dem tribunal dem ak a dikk si original moom mus ko gis. Paa bi gaañu na presque 20 ans. Mais ñu bi ñuy dem tribunal des fois dañ lay laaj original bi. Jigéen yi génnee kayit bi rek mu jël kayit nag kii nag laa soxla woon. Waaw, moom suñu frère bi Galas Mbow mooy tudd Fallou Mbow la tudd. Bi affaire bi demee noonu, ah ñu ne comme ñoom ñi ko téye woon gore nañ ay 17 ans, donc bu nee moom te ñu ngi ko ci dugal, donc war nañ ko mën a jox original bi. Bi mu ko téyee ñu gisaat client, bi ñu gisee client kooku bëgg fay, muy wax ah kan moo indi kii, kan moo indi kee. Ma ne leen man kër gi buñ ma joxe sama wàll dama koy jël, mais man nekkuma koo xam ne dama ci wékk sama leen, man wékkuma ci sama leen. Mais bu client amee rek mu génn beneen tànk, ah ku indi kii, kan moo indi client? Man wax ba yéen xanaa jaayu leen. Moom ay temps doon na woote réunion rue 11 angle 12, mais man du daaw ma woon dem. Damay wax ko lu ngeen d'accord noonu la, parce que man xëccoowuma yi, xam naa ne buñ ko jaayee jaayee, buñ ko jaayee man dinaa am sama wàll. Kon donc jaruma ci ñu ma mag ñi ngi fi. Bi loolu amee un client ñëw mu ne léegi këyit gi daf ko jox benn notaire muy wax notaire Touré. Mais addina bi la famille Mbowen yëpp woo notaire Touré ne ko yow ana këyitu kër gi Galas ba wax moom la la jox. Mu ne mi ngi may tooñ, joxuma dara.
La famille Mbaw.
Kamañ gi garaaw na, kamañ kamañ.
Mbaween lëj na de.
Mbaween lëj na trop, parewul de, femme bi parewul de, déglu.
Waaye États-Unis woote, waa France, waa Italie, waa Espagne, waa Allemagne, ñëpp. Maître Touré na joxuma dara. Ba sànq ba léegi boo ko waxee mu ne mi ngi ci Maître Touré. Am koo xam ne fu mujjee jógee ba Belgique pour ñëw, ndax kooku papaam Issa Mbow ko jur, ñëw jël ko par les centres, ko papa Galas, comme Galas kayit gi ñu ngi koy laaj, mu ne ko kayit gi booy mi ngi fii. Kooku bi mu génnee sax woo ma, dana ma kii mi ngi ak kayit gi, xam naa peut-être ma ne ko yoru ko. Léegi ba sànq ba léegi ñun dem nañ dëkk, mais ñun amuñu dara lu ñu leer. Dem nañ quatrième, amuñu dara lu ñu leer. Léegi ñun dañoo bëgg nag léegi ana yoon ak ana ñuy dimbale nit ñi, ndax ñun ay jigéen lañ, ndax suñ ko setaanee kii dafa saay-saay.
Moom moo mag.
Moo ñu mag, moom moo ñu mag. Kim ciy mag rek mooy ki nekkoon impôt domaine, léegi kooku dafa feebar, ndax bu du woon na ba muy toll ci ay jamono régler ko c'est dans 2 heures de. Léegi xool na situation bi, xam ne ñun ay jigéen kese lañ, mu bëgg ñu nax nax ci kër gu jar ay millions. Ki mujjee fay 90 millions la fay, xaw ma 85, courtier yi war a jël xaw ma ñaata pour cent. Depuis lors nag fu ne dugg nañ fa, sonn nañ, dox nañ ba suñu dàll yi jeex, woo nañ ko téléphone, ku ko neex lay jël, ku ko neex bu tayee mu wax lii. Bi ñu demee tey face à face ak maître Touré, nee na jorul kayit bu ñu wax kayitu Issa Mbow, titre foncier Issa Mbow. Léegi nag dañoo bëgg nag léegi ñun kii li muy def fan la ko teg?
Waaw, mais léegi moom lan moo indi ma mu ne kayit gi mi ngi ci maître Touré? Lan la seq maître Touré?
Moo ñu jaaxal, moo ñu jaaxal. Xam nga danga naan dama wax téléphone, mais ñun ñoo dem ba ci bureau maître Touré, mais nee na Galas Mbow joxu ko kayit gu ñuy wax titre foncier Issa Mbow. Te ba sànq ni boo ko woon mu ne la mi ngi ci maître Touré. Léegi lan la kon moom ak maître Touré nañu?
Léegi moom Galas anam moom?
Mi ngi Ndaayaan la dëkk, rue 11 angle 12 la dëkkoon, mais léegi mi ngi Ndaayaan la dëkk, Ndaayaan la dëkk. Bi ñuy demee quatrième dana dem la ngeen porté ko plainte Ndaayaan. Mais léegi nag ñun dañu gis yéen ñi ngeen di dimbale nit ñi nag, ngeen war ñu jàppale ñu, sinon buñ ko deful ñun kii te moom am na ay bien, mais ak ay bien nag Ndaayaan fu mu dëkk luyewu ko, Ndaayaan fu mu dëkk luyewu ko. Léegi lan la ñu naral? Maître Touré nañ ko woo mu wax kayit gi ak Galas Mbow am wala yoon amul.
Maître Touré fu mu nekk?
Mi ngi fii en face université. Maître Touré mi ngi en face université, bureau la ñu dem. Xam nga mën nga wax téléphone sax nit di wax nii nga ni dañoo dem, ndax man dama ci waroon a ànd, fi ma jógee dafa sori, mais ki ñuy wax Maada Mbow ak ki ñuy wax Maam Jaara Mbow ñoo dem ba bureau Maître Touré, mu ne man gisuma kayit, te ñépp dafa wax Maître Touré la ko jox. Léegi ana kayit gi?
Te maître Touré demul ci yoon, waxul dara.
Doxul dara. Ay temps daal nee na na ma bàyyi, su ma bàyyi naa ko yónni ci yoon fragilement daal.
Yéen daal na génn kayitu kër gi.
Na génne kayitu kër gi te mu génn ci, parce que kii du nitu dara, kii daf ñoo bëgg a toroxal, kii daf ñoo bëgg a toroxal.
Dégg nga. Ndaw si bi mu waxee ak Passepartout ba pare, tudd na ci ñaari tur. Maître Touré ak seen frère bi, taaw bi.
Mooy Fallou Mbow.
Waaw.
Ana Fallou?
Parce que bu sër bi waxee, il faut que Fall, waaw.
Déglu Fall.
Wala ma def ay wala ma 10 at ak lu topp. Maître Touré, je le connais, ça fait des années. Ma koy kër su ma naan tukki, ma ko daan jël suma kër, mosuma bindal kayit. Kër gi ma dëkk fii à Dakar, c'est lui qui m'a vendu. Su ma ko amee un centime. Alors bi ma joxee kayitu kër yi, bi may gën a deux titres maa ko jox. Procuration boo xam ne suma jabar moom moo ko bindoon pour suñu société bi ñu doon Sénégal. Comme ça il va payer le 45 %, il avait envoyé la procuration. Donc yàgg na, laaj naa ko fa ay temps, ay temps, mu ne ma kayit bi fii dugg na fi, génn fi. Dama doon déménager, donc il fallait ma xaar. Alors kayit bi nag, ñoo joxe kayitu kër yi, dafa benn copie li ñu war a toppatoo ci affaire héritier. Koy toppatoo, jël naissance, maa dem domaine mairie renouveler extrait de naissance, ànd ak sama beneen petite sœur, ñu ànd déposé ko. Ça prend du temps, def na presque 6 mois, 7 mois. Alors bi ma joxee maître Touré kër gi laa dem voilà 6 mois. Alors su ma sœur ne léegi dañu bëgg a jaay kër gi, gis nañ kii laa ma ne waaw, mais d'accord, ko kay bu ñu circulation am problème, ñu indi kër gi. Il a dit que on a un client, il est en ñu ngi fi. Waaw, mais dara mu laaj ko pourcentage boobu la ko discuté discuté ba ca d'accord.
Kayitu kër gi fan la ne?
Kayitu kër gi mu ngi ci maître Touré laa ko jox.
Waaw, yow ba kañ nga ko jox Maître Touré ak fan nga ko joxe?
Ci këram, biram, j'étais chez lui comme ni ma def ko ngeen ma ba
Est-ce que defaloon na la këyit buy wane ni jox ko ko? Waaw.
Man ak moom fekk nañ loo xam ne man du ma fay, du ma fa defal kayit. Te fa laa ko doon soxla dégg suma kayitu kër bu ko defal kayit.
Man de defalu la woon këyit.
Déedéet, def ma benn kayit.
Waaw, mais de bu loolu kañ la? Boobaa léegi ñaata at la?
Non, ça fait pas, ça fait 6 mois léegi. Ay 6, 7 mois loolu.
Ok, d'accord. Waaw, mais léegi yow lu Maître Touré, ñun contacté nañ ko, nee na joxoo ko dara. Est-ce que loolu la teree dem ci yoon?
Dem naa si yoon, ah, dem naa si yoon bu yàgg.
Ah.
Bi ma ko waxee mu naan joxuma, joxuma, dama dem def une lettre, une convocation laa def, plainte, déposé ko devant le procureur de la République. Le même jour bi ñu ma indilee foofu la suma série. Jox ma quittance bi, le reçu, j'ai appelé mon avocat, je lui ai remis tous les documents. Maître Touré m'a dit que la seule solution mooy de faire une procuration de duplicata. Ma ne ko mais def ko, mu ne moom du ko def ko, c'est un avocat qui fait ça. J'ai contacté mon avocat, je l'ai consulté, je l'ai expliqué, je lui ai donné tous les documents.
Mais laaj nga ko lan moo tax mu weddi ni yoru ko?
Waaw, dina leer bu taxawee ci devant le procureur, dina leer foofu.
Moom mooy Maître Touré moom ay xarit ngeen sa yàgg ngeen ñaar lu ëpp 20 at.
Ça fait des années, mais c'est des amis, xam naa ko bu baax, je le connais, c'est un ami, c'est suma rakk la et puis.
Mais
Alors, j'ai mis tous les documents à l'avocat, dugal na procédure bi, dugal na ko ba pare, parce que je l'ai appelé il y a 3, 4 jours, mu ne ma le truc est en cours.
Dégg nga. Kooku mooy Fallou, moom mi nga xam ne mooy taaw bi.
Moom li mu doon expliquer am na lu ci xaw a leer.
Waaw.
Parce que moom dëggal na ne kayit bi mi ngi ci Maître Touré.
Waaw.
Maître Touré wax na.
Maître Touré wax na, xam naa suba nañ ko jox.
Suba waa ñu joxe version, mais léegi dégg naa nga koy laaj ne ko comme moom dafa téye papier kër gi ba pare bañ koo jox, lu tax yóbboo ko ci yoon? Mu ne.
Mu ni yóbbu na ko ci yoon.
Mu ne yóbbu na notaire bi ci yoon.
Nee na yóbbu ko Yoon. Mais nag sooy dem ci ndaay loo nekk nekk notaire yow. Lu ñu xaritoo xaritoo xaritoo, su ma lay jox sama këyitu kër famille, di nga ma jox këyit.
Waaw.
Nee na nag Maître Touré joxu ko këyit. Te ñoom ñaar, mais moom Maître Touré ay xarit la ñu xamante ne il y a plus de 20 ans.
Maître Touré góor la wala jigéen?
Góor la. Wax nañoo ak Maître Touré, interviewé nañ ko, joxe na version. Su subaa incha Allah dinañ leen ko jox. Mais taaw yi, yenn taaw yi nañ xoolaat fi ñuy jaar su seen bàyyi génnee àdduna.
Surtout ak ñu ndaw ñi.
Ak si suñ ndaw ci sa baay bàyyi fi alal, bàyyi fi ay kër, nga war a boot njaboot gi, teg ko ci yoon, séddale ko, teg ko ci yoon, miraas ko ci yoon, ku ñëpp nekk ci jàmm. Néew ma ki waxuma waxu waa ji de, néew ma waa ji dafa lubal, mais instant bi am na ñu koy def ñoo xam ne ñi ngi déglu RFM jamono ji, seen kër bàyyi lëj ne te ñoo ko lëjal.
Abdoulaye Diop, balaa ñu dem allo présidence, dimbali ma ci ñaar yi.
Waaw.
Xale bu góor ak xale bu jigéen a yem. Nit war naa am jom, am jom ju toll ni bàyyam bu wanee ginnaaw dem, buñ ko dégg ci ay coow ak ay yu demee noonu. Ku ci nekk war nga mën a xeexal sa bopp ba yow say doom nga am loo leen fi bàyyil, mais bañ a xëccoo yu mel noonu ba ay coow di ci am.
Bañ a xëccoo. Alalu bàyyi du alal.
Am jom ba beneen bi ci topp mooy xalaas gi.
Waaw.
Buñ ci toogul waxtaan ci, réunion ci ba xalaas gi di commencer plus tard, plus tard 9h20.
Taal pneu laay def.
9h20, man damay bàyyi xalaas gi.
Non, man Non, dañ taal pneu.
Bàyyi leen ko. Buñ ci mënul toog réunion ci ba mënul commencer plus tard, plus tard, parce que auditeurs yi quand même ñu ngi commencé di kaas.
Non.
Ba pare li ñuy kaas moo erreur mën na ci am.
Dañ may Njaay ñi koy menacé.
Erreur mën na ci am ndax ñu ngi naan Njaay ndax ñu ngi naan Njaay partenaires yi, te Njaay xalaas gi moom la jiite. Donc ku jiite xalaas gi day xool intérêt xalaas gi. Auditeurs yi ak internautes yi ak partenaires yi, ñoom ñëpp bokk moom xalaas. Donc nan réunion wax ci xalaas gi wala man ma bàyyi xalaas gi.
Man damaa ne man sax man damaa ne ci Man damaa ne ci
Dem Amérique bàyyi xalaas.